Di dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay. Mu doon jotaay boo xam ne bokk na ci ni nga xam ne noonu la xam-xam di tëralale ak doonte wuute na ak aada yi. Waaw, ndax da cee bari loo xam ne léeg-léeg ñu def ko jàpp ne aada la, fekk du ko ci wàllu li ñuy jëfandikoo ci wàllu ñam yi. Dañ koy miin rek, te bokk na ci gën a siiw ci àddina ak fii ci Sénégal. Foo mën a dem rek, nit ñi ñu koy jëfandikoo ci ñaari façon yoo xam ne te demul noona, xam-xam jikkewul noona, te mu mën a sabab ay wéradi yoo xam ne bokk na ci nit ñu bari ñu koy jàmbat, te fekk ne loola la da ci am léeg-léeg. Mooy ci wàllu jëfandiku, léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne dañuy lekk ba noppi rek daal di ciy teg furwe. Waaw, añ ba pare rek wala reer ba pare rek daal di ciy teg furwe, teg ci furwe. Te loolu day ngaañ la, ngaañ la loo xam ne lu mu siiw siiw ak lu mu yaatu yaatu yaatu, te sax du aada ju wér, te loolu dafay lor ci wàllu wér géeram. Bu doon aada ju wér tamit, bu ñu gisee ne day lor tamit, dañ koy dàq, dañ koy dàq, ndax dara warut a lor. Lislaam bi mu ñëwee dafa fekk ci lu bari ñi di ko jëfandikoo, mu seet la ca gën te dëppoog dundu doomu aadama, dëppoog ni Yàlla gis, mooy ni Alxuraan di tereete ñu jëfandikoo loola. Te lislaam bépp xam-xam bu set ci lislaam la bokk. Te sax léeg-léeg ñuy jàng Alxuraan di ko seetantal ba gis ci noo xam ne dafay wuuteeg ni ñu jàppe woon, ñu mën caa jàngatee beneen anam. Te ñu bari ci ñu miin ci mooy suñu añee ba noppi rek, wala ñu reer ba noppi, wala ñu ndékki ba noppi rek, daal di jël furwe teg ko ci, te loolu ay ngaañ la. Mooy teg ci lu mel ni pomme directement rek, añ ba pare rek, comme ñu tële tële yeeg yooyu, añ ba noppi rek daal di jël pomme directement rek teg ko ci, wala ñu jël banaana wala xaal wala yu mel noonu. Rawat nag xeeti furu yi nga xam ne dafay raxas biir, yooyu gën a dangereux lekk ba noppi teg ko ci directement mubaasaratan. Imaamu Suyuti rahimahullah wax na ci téereem bi ni ci wàllu docteur xamle woon na ne bokkut ci li ñu rafetlu lekk ba noppi teg ci xaal. Te gis nañ ne ñun fii Sénégal li ëpp buñ lekkee pare dañuy jàpp ne rek xaalaa ci war a tege, dagg xaal laa di séddal. Te loolu ngaañ bu rëy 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 rëy. Sénégal di ko def ak meneen réew di ko def ñoo ci yem. Waaw, baaxut. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadis ne albatiq yaxsil batna xaslan wa yusibu abba. Xaal dafay raxas biir ba mu set, lu génne jàngoro ji. Moo tax te boo lekkee aw ñam rek teg ko ci sàng, day boole ñam waag lépp génn, dootu am njariñ. Moo tax dañ koy jiital ba pare door cee teg aw ñam, wala bu ñu lekkee ñam ba mu yàgg ñu door caa teg furwe yooyu. Kon xeeti furwe yëpp dem nañ sax, gis nga ba ci xeetu añ bi ñuy añ wala reer, waxoon nañ ne bokkoon na ci ngeen muy jiital furwe yi ba sa biir dëgër, nga door a teg ñam ci kaw. Ci wàllu jëfandikoo, xam nga xam-xam dafa am lu muy tëralee règlement. Loolu mooy régalu xam-xam. Lu mu wuute wut aada yi mooy xam-xam. Lu mu wuute, ndax aada mooy lu ñu miinoon rek te yàgg, ñu koy def ba yàgg mu yàgg. Waaw, ak fu ñu ko mën a toxale rek, loolu lañu tuddee aada. Waaw, ak taqliid yi bu ñu ko waxee mooy loo xam dafay yàgg rek, yàgg koo gis, yàgg koo def, ñu tudd ko aada. Xam-xam nag dafa ñëw leeral loolu, leen lu nekk mu séparé ko. Te sax bu ñu jàngatee alquranul karim, daañu gis sunu borom lu bari buy tudd furwe ak ñam, dafay jiital furwe yi ba pare teg ci ñam yi. Te loolu luñ ci mën a jàng ci wàllu njàngaleem alquran mooy wane ne noonu la war a dem, mooy furwe war a jiitu, ñam topp ci. Bu ñu sàgganee nag ba jiital ñam, kon war nañoo xaar ab diggante lu tollu 2 heures de temps wala 3 heures de temps door cee teg aw ñam. Sunu borom nee na tabaraka wa taala ci alquran: wa faakihatin mimma yataxayyaruuna wa lahmi tayrin mimma yashtahuun. Suuratul Waaqia. Gis nga bi ñu lim fruits yi, ne jël leen ci xeeti fruits yi lu leen neex, suñu noppee ngeen jël ñam yi, ñam yi moo xam ndawal la wala yu mel noonu. Bi gën a daatale nag mooy jëfandikoo ndawal ba noppi rek teg ci fruit, comme bu mag xeetu màggal yi xewal, xeeti cant yi, lekk ndawal rek daal ci teg pomme wala banaana wala xeet yooyu, c'est très dangereux, ñu di ko moytandiku. Moo tax ci ay alquran bi borom xam-xam yi.
ci wàllu atibul badil ci lañ sukkandiku ñoom xam le ne lekk ba noppi teg ci purwe moo nga lekk ba noppi naan tookee yam, parce que enzymes yi nga xam ne ñooy reesal bu nit ki lekkee dara yooyu, fekkee nit ki dafa lekk aw ñam rek, enzymes yooyu noonu boo lekkee aw ñam rek mu nekk ci liggéey boobu di ko def, nga teg ci fruits yi da koy faagaagal. Waaw, maanaam appareil yi nga xam ne ñoo waral wàllu reesal ci biir doomu aadama, bu nit ki lekkee ba noppi mu nekk di ko jéem a reesal di ko liggéey, nga teg ci fruit day ñëw faagaagal appareil yooyu ci tànk bi. Te dañoo wax ne wàllu fruit bu ko nit ki lekkee ni maam moom du def rek direct ci biir ba, day wàcc ndànk ndànk di wàcc ba àgg ci mbàq ga ba àgg ca suuf ba keroog muy reer. Moom dafay ni ko Yàlla bindee noonu la ko Yàlla bindee, nekk loo xam da nga koy lekk tànk mu res tànk, dafay nekk yaram bi liggéey boo xam day jël temps. Su dajee ñam wi nag reetaay bi dafay yeex. Nit ki ñu bari di jàmbat dama lekk du gaaw a rees, fekk ni ñu jëfandikoo bu ko ñu bari nit kaa ko jàmbat, te fekk na bu sensé dundin bi moo waxoon sànq bu ma daan baaxoo wax sensé dundin, xool nit ki lu ko dalee na sensé na xool ni ñuy dundee, mu jëm koo sensé te réglé ko mu dëppoo xam-xam dëppoo insaniya. Su ko defee rek wéradi yu bari mën na ko bañ jëru sax mu koy saafara, day dañal boppam. Lu bari ci wéradi yi ñu ngi ci ni ñuy dundee. Moo tax ñu wax ne lekk ba noppi rek teg ci furwe moo nga lekk ba noppi naan tooke yam. Dana war a sax même seen biir yi di funki, xam na bari na lu koy waral, waaye bokk na ci tamit yi koy waral léegi ci jamono tam gën a bari mooy lekk gi ñuy lekk rek teg ci aw ñam, lekk gi ñuy lekk rek teg ci furwe. Waaw, dana waral ñàkk, maanaam ñàkk rees ak yeex a rees, te yeex a rees boobu ak ñàkk a rees boobu day dem ba jur biir yu funki, biir yu woon. Loolu maa yi ni ñu jàmbat bari na ci loolu, loolu ko waral lekk ba noppi rek teg ci furwe wala nga jël naani gaas yi teg ko ci. Dana waral loolu nit ki nag da koy def lu yàgg du ko seetlu, def toog mu ko def lu yàgg du ko seetlu, mooy dem na bu juróo ko wéradi yooyu, moo xam ballonnement yooyu la wala wàllu biir bu rëy wala biir bu func. Lu bari sa tamit duñ reer biir yooyu dañuy ragal, te fekk loolu rek koy waral. Jëfandikoo bi nga ko jëfandikoo lu yàgg noonu te doo ko seetlu mooy dem ba jur wéradi yooyu. Léegi soo bàyyee ni nga doon jëfandikoo nag changé ko nag, loolu daal di deñ. Waaye daal ñu xam ne lekk ba noppi teg ci fruit moom li gën daal mooy bu munte ñàkk, kon boo lekkee ba noppi, boo añee ba pare wala nga reer ba pare wala nga ndékki ba noppi, nga bàyyi 2 heures de temps wala 3 heures de temps nga door see teg fruit. Ndax fruit rek day dund boppam ngoo xam ne vitamine yi ci nekk sax baaxuute nekk lekk ci nekk ci yeneen ñam yi ñuy lekk lu dul fruit yi. Te rawat na ndawal ñu koy bàyyi xel. Waaw, moom boo ko lekkee teg ci fruit loolu mën na indi ak ñàkk a reesam wala mu yeex a rees lool, bala vitamine yi fruit yi amoon sax soppiku nekk la neen luy faagaagal. Waaw, te lépp li ko war a mooy jël ñam ba noppi rek, añ ba noppi rek wala reer ba noppi, jël fruit yooyu daal di ko ciy teg, fay gaañ ñu ko nit ñi di bàyyi xel bu baax. Te mooy ni ko aaya bi jàng ci léegi. Waaw, wa faakihatin mimma yataxayyaruuna wa laxmi tayrin mimma yastahuun, suratul Waaqia. Kon daal bokk na ci xam-xam daal jëfandikoo fruit ci bu dara xewut, bala ngay jëfandikoo aw ñam wala boo lekkee aw ñam ba noppi nga bàyyi 2 waxtu 3 waxtu door a jëfandikoo wàllu ci yooyu. Antare bismillah Cheikh Fiar ci suba gi faan alhamdulilah. Kon loolu bokk na ci point bi nga xam ne bëggoon nañ ci taxawlu, fàttali ko nit ñi ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ci mooy di ko moytandiku, comme noonu ko imaam Suyuti ji ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak ni ko ay bi gi ay gis-gis la ak yu leer ci wàllu xam. Waaw, leer ci wàllu xam. Bokk na ci ba tey tamit beneen point muy wàllu vitamine D. Waxtaane woon nañ ci fan yee weesu vitamine B12 ak vitamine A suma juumut, ci bu ko nit ki manqué ni ñu ko yëge ci yaramam. Bi yoon nag manqué vitamine D dafa am tamit lu muy sabab ci dundum nit ki, tay wéradi nit ki di ko yëg, jàpp ne tamit yeneen xeeti mbir la, fekk du ko. Bu saafara vitamine D boobu rek, manqué boobu rek, dootu yëg wéradi yooyu. Bokk na ci mandarga yi wane ne kii dafa manqué vitamine D mooy yaram wuy metti fu mu toll te dakk, wala yax yuy metti wala muy roo, wala pooj yuy metti wala yu mel noonu, bokk na ci yi mën a xamee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gan sant bu baax, alhamdulilah. Ko waa kër gi. Te yooyu yëpp dafay wane ne kii dafa manqué vitamine D. Bokk na ci mandarga yi wane ne kii dafa manqué vitamine D yi ak coono boo xam ne te liggéey wala defoo dara, gaaw a sonn lool rek. Wala gaaw a soppiku, koo xam ne température dafa gaaw a soppiku, maanaam misaaja ne moom diir bu gàtt rek mu mel melokaan yoo xam ne mu melal na leen, te yooyu fi mu ne dañ koy jiñ ñeneen te ci ñàkk sax ci wenn melo. Gën bu gàtt mu soppiku, gën gàtt nga nekk ci jàmm, gën gàtt nga mel ko ñàkk ku ñàkk jàmm, wala nga yëg ak féex bi gën a gàtt nga yëg ay xat-xat ci sa wàllu yaram. Yooyu nga xam ne daal température bi taxawut, dafay dengi dengi, bokk na ci wane ne kii dafa manqué vitamine D. Bokk na ci wane ne kii dafa manqué vitamine D, gaaw a jaaxle wala yëg ay jafe-jafe ci sa bopp, bopp bu gaaw a fees. Bokk na ci tamit yi nga manqué yi dafa kii dafa manqué vitamine D mooy nit ki gaaw, maanaam yëg ak sonn wala perte réseau ci booy dox. Ñi xam bu doxee tuuti rek sonn, masalan bu doxee tuuti sonn, wala daal buy dox léeg-léeg mu xaw a mel ne ku yëg ak miir wala ak néew doole wala néew kattan ci bu jamono buy dox nga koy def. Fekkee jamono bi nga dox da nga yëg loolu, boo doxee tuuti rek yëg ne yaa ngi mel ne kuy miir, wala yaa ngi xaw a mel ne kuy perte réseau, wala yaa ngi ak sonn ci say tànk, xamal ne bokk na ci ne da ngaa manqué vitamine D. Wala boog booy nelaw doo nelaw ni mu la neex, da ngay nelaw nelaw yu jaxasoo, waaw, nelaw tuuti yeewu, dégg nga, wala nelaw yoo xam ne day bari daal ay karang-karang, yow doo bëgg dara ci nelaw yi, doo nelaw nelaw yi daal, loolu bokk na ci. Wala jékki-jékki rek tàmbale ponkal, maanaam rëy, am yaram rëy, te yaram woowu lekk waralu ko, naan waralu ko. Te buñ seetee ni yaram yi toll, lekkiwee noonu wala naanewee noonu, loolu dana waral ne ci dafa manqué vitamine D. Donte nag am na yuñ bokk ak ku manqué vitamine B12, waaye noonu lay dem. Moom nag ni koy saafara bu tey tam mooy ne saafara woon, ni saafara woon bee rek, mooy di jëfandikoo fruits yi, lu mel ni diggante pomme, orange, mango, xaal, banana yu mel noonu. Waaw, te ñu ngi dellu di siyaare mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom mu def xéewal ak jàmm ci réew mi, def ko ci àddina bi yëpp, di barakati Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.